Bart dafa dem Bakel, ñu koy sonkorisé, muy saaga ndey. Yaa ñàkk fayda, xale yi sax bàyyi nañ saaga. En tant que maire de Dakar, gisagu leen dara ba élection yi ñëw, campagne yi, xool leen di.
Bu ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam.
Naby Vision.
Fi ne Sonko ma tëgal ndeyam.
Yow ma ne la Ousmane Sonko bi ngay bañ a dégg, par force di nga ko dégg. Gars yi, sànq dama gis bulldog bi, mooy meeru saagakat yi te mu nekk fii taw, nee na day seeti waajooju noonu, président Kër Dof yi la doon seeti. Booy naan ko Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, bopp bi di riir, lexi di saxaar, ferñeent yi génn ci noppi naan nii. Mu ne ku fi wax Ousmane Sonko rek man nangam taan ndax xol bu bon. Léegi nag dama leen bëgg a indil benn vidéo VAR boo xam ne patron Kër Dof yi la woon ak meeru saagakat yi, mooy bulldog bi. Bulldog bi naan ko pourquoi ngay saaga sama booy yi, te tey moom moo dem di saaga booy Ousmane Sonko yi. Léegi gars yi, ñu seetaan vidéo bi, ngeen wax ma lu ngeen gis.
Qu'est-ce que Dany Bougane Gueye, 2 heures du matin di exécuter instruction maire, nga jóge fële ak sa oto wàcc di saaga nit ñi ay ndey, parce que yaay Dany Bougane Gueye, koo saaga ndey ñu delloo la ko. Te Dany Bougane na juum ba ñëw fii ci mairie bi saaga ma ndey mu xool. Na juum nag ba ñëw mu xool. Waaw, Dany Bougane Gueye nekkoon fii ak benn société ñu koy woy d'accord. Laaj leen ko lu mu toog ci commune bi yëpp, na leen génneel benn këyit fu mu mës a fay commune bi dërëm laa wax.
Naby Vision.
Dama ne lu ëpp nag tuuru. Dañ la jox sa cër, jox la sa gëdd, xamoo sa bopp nag ñu xamal la sa bopp ak sa place.
Ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam. Ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam. Ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam.
Sama gars yi, campagne bi nar naa neex te commencé gul de. Ndekete ñii Sonko gën a garaaw ci ñoom lacrymogène boo leen sànni. Xoolal Barthélémy Dias ni muy sayee ndax Sonko bi mu dégg. Mais sama gars yi, campagne bi neex na ba pare te commencé gul. Ñii fu ñu dem nañ leen sonkorisé. Yéen a taxawoon ngeen ne jeunesse su Sénégal dañoo woon Sonko ginnaaw. Fu ngeen dem mu gën a saf si yéen. Fu ngeen dem gars yi sonkorisé leen. Mais yéen, ana liberté d'expression? Yéen a ngi jógee Dakar ba Bakel di xeex pour liberté d'expression. Ay xale taxaw ne Sonko ngeen leen di saaga. Démb Me El Hadji Diouf la, tey yow la Barthélémy Dias. Bu dee Sonko ngeen di bañ a dégg de, billaahi seen xol yi dina explosé. Ndax fu ngeen dem, incha Allah, campagne électorale bi, sama gars yi, Sonko yee bi rek, fu ñu dem nañ leen sonkorisé. Yéen Sénégal gi du ngeen fi am jàmm, fu ngeen dem dañ leen sonkorisé bu soobee suñu borom.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, man la seen xarit, seen doomu ndey Amath Diouf. Maa dellu si waat, fas yéene defaat ak yéen beneen waxtaan ginnaaw keroog bu ma njëkkee def sama vidéo bu njëkk.
Naby Vision.
Expliquer leen lan moo tax ma wàlliyaan si ci parti bii di Pastef, fas yéene jàpp ci projet bi, fas yéene incha Allah buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm le 17 novembre 2024 voté pour liste Pastef, def sama kéemtalaay kàttan ba képp koo xam ne mën naa laa convaincre ba nga voté liste Pastef nga def ko. Ginnaaw bu ma njëkkee def vidéo boobu nag, wax leen sama jaar-jaar politique ak lu tax tey ma wàlliyaan si, comme ni ma ko waxee. Ah, dafa mel ni gis nañu démb samedi 19 octobre 2024 lu nit musuta gis Sénégal. Am na sax ñu ne Afrique, ñeneen dem ba ne pays du tiers monde. Loolu lan la? Mooy méga meeting bi nga xam ne président Ousmane Sonko woote na ko pour waa PASTEF ñëw financer li nga xam ne moom mooy campagne électorale bi ñuy waajal. Ah, mu nekk loo xam ne nag guléet la Guléet la ci mim réew mi Sénégal, du guléet ci waa Pastef, déedéet, ndax wan nañu ko, wanaat ñu ko, wanaat ñu ko ba ñu nekkee ci opposition bi ni ñoom saa yu ñu soxlaa mun nañoo dajaleel seen bopp, financer seen bopp seen activité politique. Loolu moom leeroon na Sénégal yépp, ñépp tegoon na ci seen bët, ndax def nañ ko benn yoon, def nañ ko du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon.
Naby Vision.
Lii bees kay ci mbir mi mooy boobu dañoo nekkoon ci opposition. Lii bees nag mooy lii léegi dañoo yor nguur gi, maanaam yor gafaka réew mi. Fépp fu xaalis di duggee ci réew mi, ñoom ñoo ko yor. Lépp luy liquidité ci réew mi, ñoom ñoo ko yor. Te ñu tàmmoon di gis ni ba Sénégal moomee boppam ba tey, régime yi fi jaar ñépp seeni activité politique ñu ngi ko doon financé ci keesu état bi. Ba fi Senghor nekkee, jox Abdou Diouf, Abdou Diouf wàcc, Ablaye Wade yéeg, Ablaye Wade wàcc, Macky Sall yéeg. Kan moo fàttaliku ci yéen ñi fekkee jamono PS mu Senghor wala bu Abdou Diouf, su meeting musaan am, dañuy dagg tissu jox jigéen ñépp, section par section, jox leen tissu, jox leen njëgu ñaw? Kan ci yéen moom moo wax ni ci xaalisu maanaam responsable politique la doon génne? Déedéet, déedéet. Bañañ ko ba sax ba activité politique yooyu dafa daan nekk ay occasion rêvée pour des hommes politiques ou bien des femmes politiques, maanaam ñu gën a am lu ñu jël def seen gafa, maanaam di randal.
Naby Vision.
Pour ne pas dire sàcc xaalis réew mi. Wante lu ci gënoon a yéeme mooy même société yi gënoon a mag daanuñu leen épargner bu ñuy def ci seen activité politique yi. Société yëpp daan participer. Da nga daan gis bu Senghor di déplacé wala Abdou Diouf déplacé wala Sotrac, fu nekk ko daan gis ci réew mi, fu ne. Dakar rek daan daw, mais daan nañu mobiliser ay bus Sotrac di yóbbu ay seeni nit, seeni militant fu ne. Yeneen sociétés yi dañ daan génne ci seeni kees pour financer activité parti politique yooyu. Régime yi fi jaar yëpp nag, Ablaye Wade bu ñëwee tamit, gis nga niñ daan jëlee Dakar Dem Dikk yi di ci def seeni militant. Am na sax benn DG boo xam ne su Macky Sall moom nekk DG Dakar Dem Dikk, ne moom moo loué bisu Dakar Dem Dikk yi pour benn meetingu Macky Sall. Loolu la ñu tàmmoon ci mim réew, loolu la ñu tàmmoon ci biir réew. Régime bu fi ñëw utiliser alalu réew mi pour financer ses partis politiques. Déggoon nañ fi ci président Macky Sall mi ne DG yi, directeurs yi ak président conseil d'administration yi ak képp koo xam ne kilifa war nga te ñu dénk la noo ba ak ministre yi, ku ci perte sa gox mu dàq la. Loolu mooy lan? Jox naa leen fi ngeen xam ne boo leen fa nekkee mun ngeen financer seen activité politique. Seeni t-shirt sax, seeni société dañ ko doon jox mu koy fay. T-shirt yu ñuy defar pour seen parti politique, dañ ñëw jël facture bi jox ko société bi.
Naby Vision.
Lu doy waar. Waa léegi bu ñu demee nag ba gis koo xam ne waxuma la nekkatul nekk opposition, déedéet, ñëw na toll fi Senghor tolloon, fi Abdou Diouf tolloon, Fi Abdoulaye Wade tolloon, fi Macky Sall tolloon, mu jàkkaarloo keesu état bi ni am ay fonds politique am, am ay direction générale am, fu nekk foo xam ne mun na fa génne xaalis, maanaam tuur ko ci parti mu ne parti bi dafa am lu ñu woote woon. Lan la ñu woote woon? Ñu ni rupture, maanaam système bi fi nekkoon daf fee war a jóge, ñu indi beneen système. Te nag charité bien ordonnée commence par soi-même. Waaw, mais xanaa loolu leer na. Ñoo yor présidence de la République, ñooy dogal, wante dafa am lu ñu woote woon. Loolu Ousmane Sonko wax, nee na dafa am lu ñu woote woon, mooy leen rupture. Kon lañ doon def démb en tant qu'opposant pour sunu parti, tey lañ ko war a gën a mën a def.
Naby Vision.
Démb arena ba gisuma fa police fees del, gisuma fa gendarmerie fees fa del. Te régime yi jàll de, buñ daan meeting, meeting laa wax de, seen meeting bopp, police ak gendarmerie dafa daan fees del. C'est-à-dire dañoo demoon ba jaawale état bi ak seen parti. Waaye kii ñëw teg bi acte démb, yow ba tey nga ne gëmuloo ni rupture am na, amagul naam, waaye teg nañu acte bu fort, ndax lii musu fee am. Lu fi musul am nag, bu amee dañ naan guléet, ku ne guléet ne rupture. Kon commencé nañu gis rupture bi ñu doon wax, teg nañu un acte fort. Wolof nag dafa ne ku la jox ndékki nga xëy mu tegal la mburu ak beurre, yenn saa sax mu defal la ci tuuti chocolat, teg nee tegal la croissant nële, tegal la café ak meew bu fata taraj nële, wala sax nga xëy mu defal la fonde bu fata taraj mu ni kalama mu tàng jër, tab tabal la ci tuuti limon, ne la ndékki. Waaye kooku mu ne la dinaa la jox añ, kon war nga koo gëm. Bii rupture ma gis démb.
Naby Vision.
Te nag duma ne bett na ma, déedéet, ndax séntu naa ko muy ñëw, gàttandu woon naa ko it, te annoncé nañ ko bu yàgg. Gis nga bii rupture bañ koo annoncé dafa yàgg, ba ñuy wax ci projet bi, ba ñu tegalee projet bi léegi mat na 10 at. Am na ñu naan ana projet bi, moo tax boo dégg ñu naan ana projet bi, ana projet bi, ana projet bi, dama naan may xanaa de projet bii nga xam ne man jot naa ko il y a 10 ans de cela la ñuy laaj. Waaye ku ko doon laajte ku ne dem war ngaa am preuve que ni ndekete projet bi am na. Waaye boo ci amee sikki sàkk ba tey, kocc ma ci sama vidéo bi di ñëw incha allah, ba wax la projet bi kañ la. Il y a 10 ans man Amar Diouf jot naa ci projet bi. Il y a 10 ans man Amar Diouf jot naa ci projet bi. Yow tey boo toogee di laajte woo projet bi, xam nga looy laajte? Manuscrit ngay laajte. Dafa am projet, am manuscrit. Lan mooy différence bi? Vidéo bi di ñëw incha allah. Bul fàtte abonné ci chaîne YouTube bi Enquête 221, ñuy faral di fi war a amal suñuy waxtaan. Semaine bu ne dañu rotal benn wala ñaari vidéo di préparer législative yi nag ci nu ñu ko mënee ci suñu yoonu bopp. Kon boo bëggee di jot samay vidéo ci ñu koy njëkk jot, da ngay abonné ci chaîne bi, nga cliquer ci cloche bi, nga xam ne su ma ko dugalee rek da lay wax ni Amar dugal na vidéo, nga mun a seetaan ba pare partager.
Naby Vision.
Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Asalaamaaleykum.